Waaye Pape, da nga koo def député rek mu tàmbalee nguuru. Ki la doon wax jeunesse, di la wax wàllu migre, maanaam na emploi des jeunes. Man fi ma xool Pape, fi mu tàmbalee ba fi mu yegg si, lenn rek laa ci jàpp. Da cee bokk ñi nga xam ne dañ ne ko kaay dugg ci làngum politique bi, benn objectif nga ci am: électorat wu Ousmane Sonko lañ bëgg a tas. De même que nag ki nga xam ne moo ñëwaat ci élection yii weesu nii. Beneen bi dinaa ci ñëw. Ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye, dégg naa ne ñu ne dañ koo convoqué. D'après les infos, loolu la ñu am. Ameth, buñ ko convoqué, dañ ko war a convoqué. Buñ ko convoqué, dañ ko war a convoqué. Comme Ousmane Sonko nee na leen tolérance zéro, ñu ne ñoom dañoo insolent, dañoo maanaam arrogant et ak it ay insulteur lañ, dañuy insulter. Dans ce cas nag, lenn moo ci des. Li yu jaraaf Youssou Ndoye naan lay saageur moom mu ne nañ ko encadré. Ji nga ñii lu ñuy def du politique, ab réewande dong laa ko mën a tuddee. Sosal doomu jàmbur dafay jeex ci politigum Sénégal, ci nii wala ci naa. Kay waxtaan ci xam-xam ak idée, waxoo ko ak di manipuler, dafa war a jeex ci nii wala ci naa. Nga gis nit saaga papam ak yaayam, dafay war a jeex ci nii wala ci naa. Nga ne nit ki yow yaa tëddoon ak diw, bi ngeen tëddee nii la demee, dafay war a jeex ci nii wala ci naa. Ahmed nag, comme dafa am poste boo xam ne moom la defoon, mu ne moom bu señoon kii di doomu ndeyam fa mu ne moo fay ne. Waaw, loolu bindoon. Bu ñaanam nangoo nag, moo xam ne moo ko ñaanoon de. Loolu bu ñaan ba nangoo de, moo xam ne moo ko ñaanoon. Ji nga Ameth Ndoye, ku ko da nga ko war a convoquer. Ki nga war a gën a yar, Ameth Ndoye de see war a bokk. Yow du xam-xam, man ak yow a yem, man ak yow a yem, duñu modèle. Mais yow yaay toog di saaga ay nit, weesoo ca nga leen di traité ay mouton. Weesu nañ fa ngay dem di dugg ci jabaru nit yi. Lenn nag moo ca des, la sama la ma dégg nit ka di wax. Mu ne leen ana Bah Diakhaté, ana Moustapha Diakhaté, ana Ardo Gningue, ana Assane Diouf, ana Abdou Nguer, ana Ameth Ndoye ca nar a wax. Yërim nag doo xam ne dafa am loo xam ne moom la fi waxoon bu ñuy teg seen collectif ba. Yërim toog, Abdou Nguer toog, Ameth Ndoye toog, Abou Diallo toog. Mu ne lu mu gàtt gàtt, seen mbooloo bii, seen mouvement bii dinañ fi nekk 10 ans. Mouvement bi nag defagu fi un an. Abdou ci garde à vue, Abou Diallo woo nañ ko, li muy wax léegi da koy xam. Yërim daw na dem, Yërim daw na dem. Ameth Ndoye moo fi des, te moom boo xefulee bu ca demee yoon dina dal ca kawam. Maanaam kon da ngay jàpp ne ñii dañoo teeloon def seen association pour lan? Insulter, jaay ne ñoo gën a arrogant, ne dañuy manipuler. Ahmed, encore une fois, c'est le moment ou jamais ñu lijjanti réew mi ba kenn ku ne respecté moroomam. Comme ñoom nag nangu dañ nekk nagu sarax yi, te ñi bëgg opposé wu dëgg bëgguñu opposé wu. Imagine démb Barthélémy Toye Dias nee na ku muy seet Abdou Nguer mos dem, nee neen ñëwee mos dem. Yow nga mos ci mairie bi ba dem 3 ans, xaw ma ñaata jour, ñaata mois, yow yaa mos dem de. Ñii ñëw ngi, ñii nee nañ leen ñoom ñooy déliat bi. Léegi tey lan ngeen fi nekkee? Tey da ngay comprendre Barthélémy ku mu seete ji Abdou Nguer. Maam tey de bu yow bu yàggee da nga naan est-ce que ñi nekkuñu woon ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ñii sax naan leen wax leen wax ju ñaaw ji, parce que ñu nuroo rek ay ànd de. Abdou Nguer moom, Ameth Ndoye moom, man damaa jàpp ne dañ ko war a convoquer.
Ameth Ndoye damaa jàpp ne dañoo war a lijjanti ay mbiram, maanaam arrogance ak indiscipline ak sosal. Dossier bi ñu war a clôturer, loolu am nañ ko muy kii, parce que Sonko moo ne tolérance zéro, mu ne ko dama lay défier, nee la di nga wan ne maa gën a arrogant, maa gën a insolent, maa gën a indiscipliné. Léegi dinañ ko wan ne arrogance dañ ko fi tere, indiscipline dañ ko fi tere, saaga ay nit dañ ko fi tere. C'est le moment ou jamais. Benn dossier la muy dernier dossier bi nga lijjanti ko, réew mi ne kocc. Ngeen ñëw wax ci xam-xam, wax ci idée, wax fi ñu toll ni interministériel bi nga xam ne Sonko woote na ko, nee na ñaata la ñu nar a def ci mbay mi, autosuffisance alimentaire. Ngeen ne leen est-ce que yéen mën ngeen tax fii ak 2 ans sénégalais dootul sukkandiku ci benn dëkk ngir mën a wut bele? Ngeen ne leen est-ce que yéen pare ngeen d'ici 2 ans wala d'ici 3 ans ndax dinañ am ceeb bu doy boo xam ne ñun dinañ ko mën a jëriñoo? Ngeen leen est-ce que fii ak 2 ans tey mën nañ am autosuffisance ci li nga xam ne mooy ca wàllum viande? Ngeen ne leen est-ce que fii ak 2 ans, ci 10 ans, 5 ans yi, coopérative yi nga xam ne nee ngeen moom ngeen fi teg, ndax sénégalais yi dinañ si gis seen bopp, ndax sénégalais yi dinañ liggéey? Et foofu mooy vrai débat bi. Ñun sax dañuy yóbbaale parfois. Et que l'État du Sénégal moo ngi nekk di def ay jéego yu am solo. Mu ne la pare naa pour jël 130 milliards.
Waay.
Dama koy def ci wàllu mbay.
Da nga anticiper ci point bi quoi.
Heure bi jeex na.
D'accord, moo tax ma bàyyi la nga dem doxalal.
130 milliards. Ñu ne la ay coopérative nan la ñuy def. Bi ñuy door a ñëw mbir mi dañoo bett, waaye xoolal ban weer la ñu nekk fi ñu toll ni, avril la ñu toll, n'est-ce pas? Mai, juin. Mu ne la balaa ñu ci ñëw bëgg nañ ci lu ñu defoon benn, bëgg nañ cee def ñaar. Foofu la vrai débat bi waroon ne. Liñ fi toog di waxtaane yëpp waruñu ko woon waxtaane fii. Lii mooy suñu problème ñun. Bii dëkkuwaay mooy suñu problème, éducation mooy suñu problème, santé mooy suñu problème. Yii la ñu war a nekk, mu war a nekk vrai débat bi, ñu war koo waxtaane, mais ñun sax dañu see yóbbaale. Vu que mënul ñàkk parce que l'actualité la. Mais tey xoolal nguur gi paa yi mu tàmbalee teg. Yéen ngeen ne da ngeen di opposé wu, loo leen bëgg a yor réew. Réew nag boo ko yoree du ay saaga nga koy defaree ak i maa gën a réew, maa dàq saaga. Ah ah, lan laay def ci mbay? Waaye ji ne la def naa temps ca mbay. Waa ji moo dem élection législative rek, dem ci les huit pôles, fu nekk mu toog waxtaanee ko, amu ca kenn ku ca ñoom ku ko waxtaanee. Pape Djibril Fall démb toog na wax ne ba mu jeexal, amoo fenn foo déggee wax ne la développement ay sos lay wax. Tahirou dem na toog début ba fin, lenn la ci wax ca télé ba, bu démb doon tey du ma yëkkati mbalaanu kiiraay. Même Jean Michel Sène day woo benn opposant ne ko kaa ñu waxtaanee ci làmp yi nga doon taal, ñu ne du ñu wuyu si. Abdourahmane Diouf naan la kaay ñu wax la enseignement supérieur lan lañ fa war a def, ngeen ne doo leen ko wuyu si. Guirassy ne leen kaay leen ñu wax leen éducation bi lu ñu ca war a wax, ngeen ne doo leen si wuyu si. Kaay leen ñu waxtaanee justice, lan mooy ay jafe-jafe bi, ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi, est-ce que fa ñu nekk baax naam baaxul, est-ce que tey justice ñoo ngi xaar mu def liggéeyam, ngeen ne noonoo nekkoo leen ca. Yéen leen daal ngeen nekk yóbbante seeni saagakat ñu saaga, après ngeen jug ne non ci wàllum dictature. Loolu ngeen fi nekkee. Kaay leen ñu waxtaanee ba bonne gouvernance am fii. Kaay leen ñu waxtaanee ba détournement dootul amati ci réew mii. Kaay leen ñu waxtaanee nan la ñuy def ba téye alalu réew mi ak yan exemple lañ ca war a jël. Léegi kuñ ca convoqué ngeen ne dossier politique la. C'est malheureux. Opposition boo xam ne du mës a waxtaanee yitte askan wi, société civile butul mës a waxtaanee yitte askan wi, doole mës a dégg ñu dem ca Assemblée nationale ne pourquoi ci rapportu Covid 19 ministère ba nekkoon ca wàllu mine ca Kédougou matériel lañ fa yóbbu, est-ce que waroon nañ ko yóbbu? Ñoom doo leen ko see mës a dégg ñu wax ca. Doo leen mës a wax nan la ñuy def dans l'avenir réew mi di Sénégal ñu def li nga xam ne moo di consommation locale, yére yi ñuy sol ñu koy defaree fii. Nan la ñuy def ba waxtaanee ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum élevage bi, bu ñu abattre nan la ñuy sécuriser li nga xam ne mooy seeni jur.
Nan la ñuy def ba am autosuffisance si wàllum lait, si wàllum viande? Waaye nan la ñuy def tey ba li nga xam ne moo di der yooyee, nan lañ koy jël mën koo transformer fii pour mën a faire face ak ñi nga xam ne moo ca nasaraan si, mën a am ay ceinture yu baax, montre yu baax ak i dàll yu baax? Nan la ñuy def ba am ay sac yu baax? Non, non, doo leen ko def. Yan média la ñu am? Est-ce que tey ñun ñii ñoo ngi jël suñu responsabilité pour wane ne am na ndaw boo xam ne nee na ma tey si wàllum technologie am na benn logiciel boo xam ne wala tey benn application boo xam ne buñ ko tegee réew mi dina mën a dem? Ñun ñëpp ñu ne ñun bëgguñu loolu. Nan la ñuy def tey gis benn ndaw fee boo xam ne Khady Légume la tudd, mu jóge de zéro à héros, tàmbale di bay, woote autosuffisance, ànd ak ay nit di créer ay emploi, nit ñi di dundee, ñu jaay saaku légume 10 000. Femme boobu ñu war koo woo. Yéen opposition ngeen ne est-ce que mënuñoo jël kii ci exemple, dem xoole ji fan la jaar ba tàmbalee teg emploi am, di ca gagné, dafa teg plus de 20 personnes. Yéen defoo leen ko. Yéen seeni ministère mësuñu koo def. Il a fallu que mu Bouba Diagne ñëw ànd ak moom, waxtaan ak moom. Nan ngeen di def tey ba ci réew mii ñu nekk di Sénégal, tali yi mën a dem fépp, ñu respecté ay délais? Mosoo leen koo def. Waaye ngir dem beeg dikk bi gën a mën a yomb, nan la ñuy def ba nit ñi am eau potable, maanaam eau potable, am ndox bu baax? Yéen ngeen ne non non. Nekk ngeen fi ba jóge fi, bis bi ngeen fi jógee, Cheikh Tidiane Dièye defu fi sax lu mat weer, forage yëpp tàmbalee bënnat, robinet ba nit yi am ndox. Ay dëkk-dëkk dañ doon ci ay teen am jafe-jafe, ngeen ne loolu defoo leen. Yéen a fi nekkoon, ngeen doon gagné ay contrat wu 60 milliards pour taali làmp, la ngeen ca taal bëriwul. Xale bu ndaw ñëw dur ba mu fa def yàggul di taali làmp, nit ña di tax ñuy am courant, dootuñu jóge village ay kilomètres yi kilomètres ngir mën a dem. Waaye tey ndaw ña dootuñu am jafe-jafe, dootuñu ñee xale bi nekk ci réew mi, ka nekk ci village dina mën a taal guddi, mën a taal lampam jàng, dootul taal sondeel wala taal li nga xam ne moo di lampe pétrole. Nan la ñu mën a def ba réew moom égalité am encore une fois, ba xale bi toog fii di jàng ak ka nekk ca àll ba yem, kii mën a nekk ci classe bu baax? Mu ñaata abri provisoire ngeen koy surfacturer, ngeen ne yéen lu doo leen wax ci lool. Ay nit ñëw ne ñaari institution yi ñu fi teg ay maanaam lekkukaayu xaalis sax dañ koy dindi, bëgg nañ d'ici 2029 doomi Sénégal ba nekk ca Kédougou ca sori sori wala ka nekk ca Casamance wala ca Fatick, dañuy def de telle sorte que kii jumtukaay yi muy am mën a jàng, kee am jumtukaay googu. Ñuy waxtaanee ci réew nan la ñuy def ba baykat bi ci boppam kenn dootu ko jaay doole, suufam da koy mën a jot en temps réel, am coopérative, am engrais, mën a bay. Waaye yéen seen vision lenn la woon ci réew mi, jël suufu Sénégal bi jaay ko nasaraan si. Yéen ngeen ne ku ngeen, yéen ngeen ne yéen a bëgg lijjanti suñu mbir, yéen mënoo leen maa convaincre. Li ma leen wax mësoo leen dégg ngeen wax ci. Hôpital yitteelu leen, justice yitteelu leen, éducation yitteelu leen, suñu institution nan la ñuy def ba mu gën a dem kanam yitteelu leen, administration yitteelu leen. Yéen daal lan ngeen di jaay? Maa gën a xees, may bulomaan bi, maa dàq sañse, may dem Parc Prince. Parc Prince daa defar réew ah. Et avec ça ñii nee nañ ñoo war a convaincre man, convaincre sama yaay. Léegi ñii bu ñu waxee man ma dem waxe sama yaay, est-ce que ñoom dinañ ko convaincre? Maire ba Vito jëli woon ca Touba moo leen ëpp vision. Mësuñu laa gis yow nga ne da ngaa def édition spéciale, tey dañ laa invité, da ngay wax ci développement, parce que t'as pas les niveaux, amoo leen niveau bi. Mësuñu leen dégg ngeen ne engrais war nañ ko am bu mat. Ousmane ne la phosphate ba nekk ca Matam, buñ ko exploité ni ñu ko war a exploité, Maroc fi mu toll war nañ faa yegg tey, joxe ba doyal door a jaay. Yéen loo leen amoon, lu ñu am jaay, lu ñu am yóbbu. Ñii ne la yóbbootuñu, dañu am luñ naan Sococim, diwlinu gerte gëj nañ koo lekk, yépp tëj. Ñii ñëw Tëj porte yi ne gerte bi du génn, fii lañ koy jëndee. Sococim jël loo xam ne mësuñu ko woon jël. Gars yi génne dëwlin bi.
Du Sococim, kii la.
Pardon, maanaam Sonacos.
Sonacos waay.
Pardon, Sonacos ñëw. Sonacos jënd gerte ba, tëj nit ñi, maanaam tëj gerte bi fii, créer fi emploi. Mais loolu mooy réew. Ay Sococim, Dangote, ñeneen ak ñeneen nekk fi, daawuñu woon fay. Gars yi ne leen par force da ngeen di fay. Waaye léegi man lan moo tax man ñu ne dañoo bëgg a jiite, dañoo bëgg a defar réew mi dans l'avenir, du ñu wax ci lii? Wax ma réew bu développé ci saaga, wax ma réew bu développé parce que président bi moo gën a sañse, moo dàq boo am na. Tant que comprendre ñu ne man li may wax maa ca gën a néew xam-xam ci sénégalais yi nga xam ne ñoo ëpp vision dem, et que les sénégalais moo am fu mu toll. Amet sénégalais bi nee na la moom bëggul yor. Sénégalais bi xam lu mu bëgg, nee na bu feebaree faju dem ci hôpital ba. Sénégalais bi xam lu mu bëgg, taliya doy normal, du doon surfacturation, fu ñu bëgg a dem dem fa. Sénégalais bi xam lu mu bëgg, bu réew région yi yëpp fu mu bëgg a dem dem fa. Sénégalais bi xam lu mu bëgg, sécurité. Sénégalais bi lu mu bëgg, courant bu doy, ndox bu doy, internet bu doy. Sénégalais bi xam lu mu bëgg, liggéey ba mu am nga encadré ko ba patron wam du ko exploité. Sénégalais bi lu mu bëgg mooy bu amee suuf am ca. Sénégalais bi dëgg soxlawul milliard. Sénégalais bi dëgg li mu bëgg mooy toog ci réew mii, xam na ne nañ koy exploité ca diaspora ba, ca àll ba, mën na toog ci réew mi ab lu néew lam fay dang-dangi, bu ko toogee fii buñ ko protéger, bu soxlaa moom am. Mais fii li fi nekkoon mooy dañuy jox tubaab bi moo ñu gënoon ñu jox ñu ñun. War nañoo laaj ji li tax Sonko ak Diomaye ndaw ñi ànd ak ñoom. Waaye est-ce que sénégalais dina nangooti ànd ak koo xam ne day luubal? Ah ah. Est-ce que sénégalais dina nangooti ànd ak koo xam ne dafa xëy benn un bon jour am milliard? Non non, sénégalais bi dootul àndati si loolu. Sénégalais bi dootu àndati nit kuy wor. Sénégalais bi dootu àndati koo xam ne day teg dil si politique. Ah ah. Sénégalais bi amatul temps bi nga koy divertir naan ko Pape Diouf ak Wally jote nañ. Ah ah. Dégg nga li Sidi Diop wax kee ak li Wally wax, sénégalais bi weesu na foofu. Balla Gaye ak Modou Lo ñooy bëre, sénégalais bi dépassé na foofu. Sénégalais bi dépassé na fi nga xam ne mooy Ngaaka Blindé ak Dip wala waa Akhlou Brick ñoo ngi dóore. Ah ah. Sénégalais bi moo toll ci jamonoy développé, te sénégalais bi moo toll foo xam ne ñeewatul Europe li mu am, dafa bëgg a toog fii defal boppam. Ña fa nekk bëgg nañ ñibbisi, mais li nekkoon seen problème mooy nan lañ leen di sécuriser, nan lañ leen di maanaam encadrer, nan la ñuy def ba bu ñu soxlaa fii suuf kenn du leen arnaquer, mais nan la ñuy def pour am fii néew. Les sénégalais nee na 10 millions yu ñuy am fee, dépensé waat 7 millions yëpp, yónni fi 2 millions yi, doyal nañ si. Ñoom li ñu préféré mooy am fi 4 millions, am fi jàmm, gis seeni yaay, gis seeni papa, dund si réew mi dundum jàmm. Bu ñu feebaree faju, bu ñu bëggee jàng dem, bu ñu bëggee am ndox am. Lii nag tant que ñii comprendre nañu ko, àdduna du neexati ba ñu jëlati réew. Lii moom ñoo ma ko gën a xam. Waaye comme nag ñoom sénégalais bi yitteelu leen, seen bopp leen yitteel, ñoom foog nañ ne ñun la ñuy nax, au contraire seen bopp la ñuy nax. Nañ continuer noonu, nañ bañ a changer.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup Daouda Djigal. Am na.